Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki taalibe yi, bokki jullit yëpp, maa ngi leen di nuyu, nuyoo bu gën a sell, gën a rafet, gën a mat, nuyoo bu ñu tàbbee suñu xol ak baa nag siyaare ak cant. Di leen jot li nuyoo bu Cheikh Mamadou Mountakha, mu ànd ak cantam ak soññeem. Li muy njëkkee waxtu wu nekk rek moom la njëkkee. Nee na xolam sedd na, xelam dal na, ndax jenn yitte rek la am te bokk na ko taalibe yëpp, mooy liggéey bi Sëriñ Tuubaa bañ a taxaw, bañ a laal suuf, te loolu bokk na ko taalibe yëpp. Ba xam na ba tax na xelam dal na lool, xolam sedd na, mi ngi sant taalibe yëpp, di leen jaajëfal, di leen wax ay ca nag lu gën a góorgóorlu, ndax liggéey bi Sëriñ Tuubaa kat mënul taxaw, mënul doy, ndax mooy moom la ñu jariñoo ci àdduna ak àllaxira gën jëm, te àllaxira gën jëm amul fu muy yem. Kon nag jamono yi man nekk ci, bon ko doy doyal, bon ko desesal, nan ci nekk def ci sun lépp te sax ci Yàlla na jot ak ngërëmul sëriñ bi. Sëriñ Muntaxa nag di wax ne xam na ne liggéey bi rek mooy suñu yitte, moo na fi bàyyi, ci la ñu nekk itam. Waaye nag xam na ne weeru koor dafa xat lool te bari loolu ci aju, moo tax mu bëggoon daayira yi moom ñu noppalu ba ñu wooree jàmm incha allah. Moo ngi ñaan fekk ko jàmm ak tal mën ko wéyal, ndax nee na bisu koor bis dafa gàtt. Ab daayira bu bëggee ñu jóge fu sori ñëw bëgg a siyaare, bëgg a ñibbiwaat, bu fi toogee ba ndogu dox guddi, dox guddi neexut ci mbooloo, bu bëggee ñibbiwaat balaa ak fa mu jóge woon jant soo. Loolu lépp nag da ay xat-xat yoo xam ne moom itam mu bëgg yokk ay jéegoom ci koor gi ni ko Sëriñ Tuubaa doon defee, te roye ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp lu muy def ci wiiw bu koor gee mu dolli ko. Sëñ bi, sëñ Muntaxa noonu la ko fas yéene defee, ci li muy jàng, ci li muy diisoo ak boromam, ba ci njàng mi ñu def kër Sëñ Tuubaa bu tàkkusaane. Loolu lépp nag mu xam ne kon dana xat ci moom, xat ci mbooloo mi. Kon nag mu ne kon mbooloo mi, daayira yi nañ noppalu ba ñu wori, ñu wéyal liggéey bi incha allah. Loolu rek la bëgg ñu def ko, loolu rek la ñu wax ko itam. Xam na ne rek sëñ bi rek la ñu yitteel, moom it sëñ bi rek ko yitteel, liggéey bi rek moo yitteel, moo leen yitteel. Kon nag nañ noppalu rek, ñu woore rek, daana ci delluwaat incha allah. Kon loolu mooy kàddu yi. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokk jullit yi, mbokk taalib yi, ñoo ko déggandoo noonu, lépp rek ci yërmande yi nga xam ne moo nekk ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, yërmande yi nga xam ne am na ko ci mbokk jullit yi, rawatina mbokk taalibe yi. Kon loolu moo waral nañ xam ne jëwriñ yi nga xam ne ay jëwriñ lañ, di ay jëwriñ daayira, nañ xam ne message bii ci ñoom la jëm. Kon nañ ko dégg na noonu. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom gën koo dolli kattan, may ko ak wér, ba yéene jim am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu àggal ko ak sagam. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.